Seen cabinet Le Coran soigne di traité l'impuissance sexuelle masculine, góor bu néew kattan, l'infertilité masculine ak féminine, góor wala jigéen bu am ay jafe-jafe ci wàllum am doom, hémorroïde interne, externe ak bépp xeetu feebar jugee ci wàllum njabar. Seen cabinet Le Coran soigne, +221 76 374 78 78.
Wala 77 999 76 96.
lecoransoigne@gmail.com. Seeni wér-gi-yaram mooy suñu yitte.
Ca Yàlla, ndeysaan, nit a ngi bëgg dara, fekk ne loolu muy bëgg nekkut lu gën ci moom. Xale bii nag di Deliya, xëy na loolu dina feeñ ci ak dundam. Bëgg dund dundu xale ak ay waajuram ci ay affaire fo yoo xam ne ay xaritam rekk ñoo ko ko nettali, bëgg loo ko ko ci biir xolam. Moom pour mu def loolu jaral ko def ay pexe, lekkul, naanul, du jàngi, toog ci néegam ba Yàlla nag sottil na pexe mi, ndax baayam nangul na ko loolu. Ca Yàlla, nangul nañ la sa musiba de. Wallaay, ñàkk xam li mu waral dafa bari, waaye nag wolof nee na tere tere mu të bàyyil mu gis. Noonu tam Deliya kontaan loolu, nekk ci néeg bi taal misigam, fecc ba xolam sedd. Li ko metti woon ay bis ba tax mu doon def ay pexe ngir am ci ndam, am na ci ndam. Foofu mu daldi jël téléphone am, woo xaritam boobu di Nabu. Bi mu woowee Nabu ne ko: "Ah jànq de, tey kaabu neex laa la indil." Noonu Nabu daan ne ko: "Lan la, ba jàmm la?" Mu ne ko: "Li nga ma waxoon yépp def naa ko ak samay pexey bopp, ba sama papa li ma loon ko ñaan lépp may na ma ko." Noonu tam Nabu gën koo encouragé, gën koo dugal, ne ko: "Man xamoon naa ne sa papa boo defee loolu rekk dina la may li nga bëgg, ndax sa papa daf laa bëgg loolu, ci bakkan bi la la teg, yaa ko gënal sax bakkanam." Ne ko: "Gis nga sa papa, téye ko fii nga ko téye rek, problème boo am defal lu mel nii wala nga def lu ko jege, wala nga toog wax ko wax joo xam ne daf koy tuuse." Noonu Deliya daan ne ko: "Tey kay wax naa ko wax ju ko tuuse, ndax nee naa ko bëggoo ma, te bu ma sañoon papay Nabu mooy doon sama papa, ndax moom dafa bëgg ay doomam. Xam naa ne nag loolu moo ko metti ba tax mu nangul ma li ma loon ko ñaan." Mu ne ko: "Terrain bee téye ko foofu rek." Gën koo jaay nag moom Nabu. Deliya tam di diglu ay conseil Nabu loolu, li mu koy wax mu mel ni daf ciy gis ndam, ba tax na nopp bu baax bi la ko jox. Waaye Nabu lim koy digal nii dara nekku ci lu baax. Noonu tam ci seen waxtaan Deliya xamal ko ne kenn rekk ma jaaxal ci coow li muy Laay, ndax papa Laay xam nga ne dafa compliqué, te daanaka problème yi ñu amoon bërki démb ci mbirum Sali bii la, te famille bi yépp ñun ñoo war a ànd dem. Xam naa ne sama papa su waxtaanee ak moom du nangu, te xam naa ne bu demul soxnaan du dem, te bu boobaa suñu yoon bi day wéet. Man daal moom rekk laa xamul nan laa war a def ak moom. Noonu Nabu daan ne ko: "Waa Deliya, yow foo ne? Loolu koy du problème. Xanaa barki démb bi ma woowee waxoo ma ne mook sa papa dañoo am problème, ndax bi mu la dóoree sa papa dafa jug fayul la dóor ko?" Mu ne ko: "Ah kay." Mu ne ko: "Comme que ñoom ñaar kay nekk ñu ci jàmm, dañoo am problème, yow seen coow li fexeel nga gën a ci xëpp kaani, defal say pexe daal ba papa Laay doo leen am jàmm yéen ñaar, ndax xam naa ne soo leen amul jàmm du am ak sa papa jàmm, ndax sa papa yow rek la bëgg, te foo joteeg sa papa boobu di Laay, sa papa yow lay faral." Noonu Deliya daane ko: "Amul benn problème, yow daal su ma la amul woon dama lay créer, xel mu gudd nga yor." Noonu ñu waxtaan reetaan, Nabu jox ko ay conseil, Deliya tam jàpp conseil yi bu baax a baax a baax, fas yéene koo dundee. Noonu tam ñuy continuer seen dundu. Après benn semaine, soxna soosu di Kinne di jabari Laay, Yàlla may ko doom bu góor. Bi mu amee doom tam mu nekkoon mbégte loolu ci Laay, ndax kooku mooy taawam. Waaye tam mu nekk mbégte mu rëy ci Kinne, ndax gis na taawam bu góor. Bi ñu demee ba bis bi del si tam, Maas jàppale Laay, ñu woo mbokk yi, comme que kooku mooy taawu Maas, ñu xewal ko xew bu rëy. Xale boobu ñu tuddee ko seen maam bi jur seen papa, muy Duudu Njaay.
Bi ñu ko tuddee xale bi tam, xew bi nekkoon xew bu rëy, ndax mbokk yi yépp jóge nañ village, mbokk yi ñu am Ndakaaru tam ñëw nañ ci xew bi. Bi si xew boobu ci ngoon ci la Ami mi nga xamante ne mooy soxna Laay jàmbat biir bu metti, ñu dang-dangi yóbbooti ko hôpital. Moom tam ci bisu xewu Laay ci la ko Yàlla may doom, encore tam mu am doom bu góor. Noonu tam mu nekk mbégte ci famille bi, ñu ne ah, lii de tombe gu rëy la. Noonu tam lenn ci mbokk yi dellu, waaye ñi nga xam ne ay mag lañ ci famille bi, nekk ay bàjjanu Maas ak Laay, des ca kër ga di taxawu soxna yi ak seen xale yi. Bi ñu demaatee une semaine tam ci lañu tudd ki nga xam ne mooy doomi Maas bi, ñu tuddee ko Papay Maas. Papay Maas nag gaañu na ay jamono yu yàgg, moom ak yaayu Maas. Daanaka yaayu Maas dafa gaañu matul weer, Papay Maas gaañu. Xam ne ñoom ñaar seen dem gi sorantewul, dafa jege loolu. Waaye nag bi Maas amee doom, jël na doomam bi tuddee ko papaam. Laay tam jël doomam bi tuddee ko seen maam bi jur seen papa, muy Duudu Njaay ak Isaa Njaay. Bi ñu nekkee ab diir après xew bi, seen bàjjan itam des ca kër ga di taxawu soxna yi ak seen doom yi. Biñ leen taxawoo lu mat weer jàpp 2 weer, ci lañu waaj benn bis ànd daldi delluwaat seen dëkk village, bàyyi leen ñu continuer seen dund ak seeni doom. Noonu tam seen kër gi commencé di njaboot. Ki nga xam ne mooy Kinne ak Ami, ku nekk yor doom bu góor muy sa taaw bu góor. Waaye nag après xew bi ba mat weer la Deliya commencé di teg pression papam, mayu ko jàmm ak salaam, mayu ko fu mu nooyee. Saa bu ko papa ji waxee mu ne ko yaama ko waxoon, sama yaay am na doom, taa Kinne am na doom, te yaama waxoon ma may la ba ñu am doom ñu ànd dem. Comme que may naa la loolu nag papa, li ma lay ñaan may ma ko, nañu ànd dem Saly. Sinon man damay delluwaat fa ma nekkoon de, te su ma ci delluwaatee di nga bëgg ma dellu si te duma ñëw, ndax damay xam ne danga may nax. Waaye Maas toujours danaan ko defal nànk rek, ñii bi ñu amee doom taxu koo yàgg, bàyyil ba xale yi gën a dëgër tuuti ñu jàpp bis dem. Waaye Deliya mayul jàmm ak salaam ki nga xam ne mooy papam. Ba benn bis lañu toog di reer ci boolu reerukaay bi, comme que ñoom ñëpp famille bi la, ñooy bokk benn taabal bi ñu toog di reer. Foofu ci reerukaay bi ci la ki nga xam ne mooy Maas yëgal leen ñoom ñëpp, wax leen bis nangam ci benn bisu weekend, wax leen date bi pour ñu waajal ko, wax leen ne dañuy dem Saly pour passer fa weekend boobu comme ni ko seen doom ji bëggee. Ndax Deliya kat xale la te ay moroomam yi muy fréquenté ñëpp seen papa defal na leen loolu, kon jaadu na man mi papaam mu ñaan ma loolu ma may ko ko, donte benn yoon la, waaye ñu def ko rek may ko ko te noppalu. Ndax kat man Maas dama amoon rêve samay doom du ñu manqué dara, lépp lu ñu bëgg dama leen koy defal. Comme que nag lii benn yoon la te yàq lu ñu dara ci suñu dund, nañu ko def benn yoon rek mu wàcc ñu. Foofu Deliya daal di kontaan, lëng papa ji daal di koy biisu. Noonu Laay daal di yëngal bopp bi, moo ngi woon ci boolu reerukaay bi. Noonu Laay xamal ko ne man moom xam naa ne dangeen ma fi bàyyi ak soxna si te ngeen jéem a dem, waaye comme que soxna si bi mu amee doom yàggul te man tam job bi dafa xaw a metti fu mu toll nii, su ma toogee ci kër gi sax damay liggéey, xam naa ne du ma mën a dem. Waaye soxnaam soosu di Kinne daane ko déedéet nag Laay, yow moom boo demul rek demoo, man moom xamoon naa ne doo dem, waaye man moom damaa bëgg a dem, bàyyi ma rek ma ànd ak ñii dem. Deliya daal ci dugal kàddoom, daane ko seet papa Laay daal yow moom danga compliqué, fu ñu nekkee ci jàmm rek nga indi ay wax yoo xam ne mën naa yee fitna, te man bu ma waxee ak yow nga ne dama réew dal sama kaw. Yow kay soo demul bul tànn kuy dem ak ku dul dem, yow kay neel yaa demul nga toog, waaye Kinne mii dégg nga ko bëgg naa dem, bàyyi ko mu ànd ak ñun ñu dem, te xam nga ne Kinne fu mu demee xale bi dafay dem. Noonu Maas daan ne ko Laay nag wax dëgg Yàlla li Deliya mii wax mooy dëgg, yow bëggoo dem toogal rek soo demul, waaye Kinne comme que bëgg na dem danga ko war a bàyyi mu dem, loolu mooy yoon. Te nag day dem de, nga bàyyi ko nga ñàkk ko bàyyi day dem. Foofu Laay daal di mer loolu, waaye taxul mu def benn réaction. Laay daal ne man daal li ma wax ba wax ko mooy Kii sama soxna la, maay jëkkëram. Ay waajuram dañ ko yëkkati teg ko ci sama loxo, may ma ko. Léppam ci samay loxo la tege. Maa koy jox ndigal, maa koy ñàkk a jox ndigal. L'essentiel man bàyyiwuma ko. Bu dee da ngeen di dem Saly, mu topp leen, man duma ko téye ndax mënuma ko téye. Waaye daal amul ndigal ci man pour ànd ak yéen dem. Foofu Kiné mu ngi naan ko: Maas daal, yow da ngaa compliqué rek, waaye man nga ma bàyyi. Lu neex loolu nga bëgg ma koo xañ, man damay dem de. Mu ne ko: Kon baax na, l'essentiel daal lu fa mënta xew, ñaanuma ko Yàlla, waaye soog sax boo leen ko defoon ci yoon bi nga jëlee ci ay gaañu gaañu, duma la faj, ndax ba ngay dem amoo ci man ndigal. Te boo demee nag dinaa woo sa yaay wax ko ko ne ko dem nga, te ba ngay dem bàyyiwuma la. Lu leer nag laa la wax, foofu laa yem ak yow. Noonu laay daal di wax fulla, jóg daal di yéeg ci kaw dem ci néegam. Xam na ne bu fa toogee mën nañ koo dépassé, te Delia xale bu ndaw baayam far ko, bu ko dépassé dina am ak moom problème, te bu amee ak Delia problème dina am ak Maas magam problème. Noonu tam ndeysaan moom laay mu dem ci néegam, tëdd ci lalam di xalaat, di xalaat ne tee moo wuti kër, ndax mel na ne kër gi xale bu ndaw boobu di Delia kat daf ko commencé rajaxe, naan waa xale bii moom juddoogul compliqué loolu, xale bii su màggee nar naa tasum réew de. Ah, man de li gën daal mooy ma teel a lijjanti kër. Bëgguma woon man ak sama mag Maas ñu séparé wu, waaye xam naa ne loolu dina am, ndax mooy tax jàmm am. Il faut que daal ma lijjanti, comme que doon naa ko lijjanti ay jamono, waaye dama cee mujjoon génnaat. Il faut que ma continuer lijjanti kër, man faa dëkk ak sama soxna ak samay doom, ndax loolu laa gis moo nekk li gën. Fi muy xalaatee loolu, soxnaam Kiné daal di dugg si. Bi Kiné ñëwee mu ne ko: Yow nag laay waxal, wax naa ak yow ci kanamu ñi lay far, dégg nga li ma la wax, bàyyiwuma la tey, bàyyiwuma la suba. Bu fekkee da ngay dem nag man teewuma la, waaye nag bàyyiwuma la. Te boo demee dinaa woo sa yaay ne ko ba ngay dem bàyyiwuma la, te boo demee lu la fa dal tam sama yoon nekku ci. Lu leer nag laa la wax.
Ñun rab yi nii lañuy tiimee àddina guddi, xool ñi amul kilifa, ñu jël leen nekk seen kilifa. Delia yaa Delia.
Ca Yàlla. Noonu tam la bis ba agsee, noonu lañu xëyee fajar tell, Maas waajal njabootam. Delia tam kontaan loolu. Laata bis bi di jot, jënd na ay colko yu gàtt pour bu demee man koo sol bu dee dem ci géej gi. Noonu lañu waajee. Kiné tam ak doomam jooju di Duudu, di doomi Laay, bokkoon nañ ci yoon bi. Laay daal dong moo demul ca seen kër gi, waaye ñoom ñépp dañoo waaj xëy fajar tell, yéeg ci oto Maas, Maas dawal, ñu daldi jubali ca dëkk boobu di Mbuur ca Saly. Bi ñu demee tam dal nañ ci hôtel yi gën a bakkane, hôtel yi nga xam ne boroom xaalis yi ñoo fay féetewoo. Waaye tam mu am fa ay xarit yoo xam ne ca bis boobu la tasee ak ñoom, fexe am ak ñoom connaissance pour mën a am ñu mu nekkal ak ñu mu waxtaanal. Bi guddi jotee tam xaritam yooyu la àndal génn ñëw ci tefes gi di doxantu, ñuy waxtaan. Xaritam yooyu tam mel ne dañ fa féete, mel ne ñoo ko gën a miin foofu ca Saly, ba ruq yi neex yépp ñoo loon fa yóbbu Delia. Delia tam bis boobu nekkoon bis bu neex ci moom. Mu waajaloon ko trop nag, wat bopp bi, sol col ko goo xam ne ci ab dëndam la yam, jimba xam day feeñ, tubéy ju gàtt joo xamante ne gàttaay bi foo ko takk rek weesu na ko. Xale bu góor bu taseeg moom di nga fexe cokkaas ko wax ak moom, ndax xale bu jigéen bi taaru gi mu taaru ak ni mu fésalee ak taaram wane ay cëram, defar kanamam rafet loolu masàllaa, waaye nag sol col ko gu bon goo xam ne dafay xemmem loo xale yu góor yi ci boppam. Ba taxoon na bis boobu ñi loon ko arrêté taxaw di wax ak moom, di jël numéro téléphone am bari woon na. Ñetti xaritam yi mu àndal sax ñoo ngi koy tooñ naan ko: Yow moom war nga ñoo yóbbu ci sa sëriñ bi mu ñaanal ñu. Bi ñu àndee ba tey xale yu góor yi yow rek lañuy waxal, kenn duñu xool. Ah, yow moom doy nga waar.
Foofu Delia reetaan leen, waaye tam loolu di ko gën a jay, muy gën a def ay geste, di gën a wane boppam, di gën a wane ab taaram, nit ñi di ko gis. Ndeysaan, ca Yàlla. Bi ñu demee ba guddi gi sori, ñoom ci lañu delluwaat ca bërëb ba ñu luyee pour fanaan ba suba, mën a paase seen weekend ci bisub dimanche bi. Bu jàllee nag, mu mën a àndaat ak ay waajuram dem ñibbi. Bi mu demee tam, nettali na papaam yoonam ni mu neexee, journée bi ak nit ñi ni ñu baaxee, ni ñu doon kafeek moom di reetaan, wax ko lu bari daal, xamal ko ne daal foofu neex na te dem gañ fa dem pour passer fa weekend bi. Mu xamal ko ne amul dara lu ma ciy réccu. Maas tam kontaan loolu, ndax loolu la bëggoon, doomam jooju kontaan, moo tax ñu àndoon dem. Noonu lañu fanaanee. Bi ñu xëyee suba, ñoom ñëpp ñu ànd, ñoom famille bi, muy Maas ak Delia, Kiné ak Ami ak seen ñaari doom yu ndaw yi. Ñu dem ci tefes gi, samp seen parasol, lal seen basang, toog di waxtaan, di kaf, di ree, ñoom famille bi. Bërëb boobu tam feesoon dell, façon nit ku nekk ñu ko fay gis, tubaab yi ak naar yi, sénégalais yi ak sénégalais yi nga xam ne duñu génn daanaka. Soo leen xoolee rek xam ne ñii moom xamuñu ci dëkk bi lu bari. Waaye tam Delia tam di waxtaan ak nit ñi, am ak ñoom connaissance loolu sax. Delia fees loolu ci bërëb boobu nga xamante ne toog na fa ak ay waajuram. Des fois mu jug daw ci ndox mi dem sangu, sol col ko gu gàtt. Des fois mu taxaw ak xale yu góor yi di waxtaan, di xàqataay, di reetaan, ibbeeku loolu moom Delia, ibbeeku torop sax, am fa ay xarit yu bari nag, ndax taaram moo taxoon nit ñépp bëgg ko. Mel na daal Yàlla daf koo defal bayra boo xam ne moom Delia xamu ko woon, waaye bis boobu ca Saly xam na ko. Waaye tam bi mu dellusiwaatee, ñëw toog ci papaam, papaam naan ko: "Ah, yow sama doom ji, yow moom jar nga trop, waaye moytul xale yu góor yi. Waaye sax ñun benn bis moo ñu fi dese, loolu moom tiituma ci, mais xale yu góor yi dañoo doy waar. Li ma lay wax nag xam naa ko bu baax, ndax maay sa baay te góor laa." Foofu ñu daal di kaf, daal di ree. Bi ñu toogee ab diir, benn meer bu màgget buy jaay gerte, gerte yi moo ngi ko sol ci benn biteel boo xam ne ay biteelu verre la, ñëw ci tefes gi doon ko jaay, ñëw ci côté bi nga xam ne foofu la Delia toog ak ay mbokkam. Meer bi daal di toog teg am njaayam di jaay. Delia tam bi mu geesoo gis meer bi, seen bët yi ñeente, Delia dafa tiit, am na lu mu yëg ci yaramam, mel na daal dafa am lu mu sentir, yaram bi mel na lu def effet, ay kare yu boppam mel ne lu taxaw noonu. Meer bi daal di ajuwaat, daal di xool géej. Delia nag moom ñemewul meer bi, daf koo xaw a ragal, ndax dafa am nit ñoo xamante ne seen ñàkk dafay bisaaral seen jëmm ak seen colka ba ku leen gis danga leen doo leen ñeme, danga leen di ragal. Moo tax sax ñu bari ñoo xam ne dañuy ñàkk, ñu leen di tam lu ci mel ne dëmm. Meer boobu nag, Delia bi mu ko xoolee dafa changé place, maanaam nangut a féete ak moom ci côté bi mu toog. Dafa jug dem wëri papa ji, daal di toog ci beneen wet gi. Waaye nag Delia saa bu siggee di xool meer bi rek, dafay tombanteeg sustu ñoom ñaar seen ñeent bët yi daje, maanaam day tombanteeg sustu meer bi di ko xool. Foofu Delia daal di tiit nag, daan ne: "Waaw, lii baa wóor na?" Xalaat ko ci xelam, commencé nag di ñàkk jàmm. Papa ji mu ngi nekk ci jàmm, Kiné, Ami ñoo ngi kaf di ree, naan ko: "Delia moom doo dem wuy sa xarit yee di la woo." Waaye boobu Delia mu ngi commencé ñàkk jàmm ci jëmmam. Foofu Delia daal di jekk-jekk, daal di woo yaayam nànk, daal di koy dee, ne ko: "Yaay, xoolal meer bi." Noonu Ami daal di sigi xool meer bi, ne ko: "Lan la woon?" Mu ne ko: "Meer bi, bi mu fi toogee ba tey man rekk lay xool. Saa bu ma siggee yem mu ne xujj ay bëtam di ma xool. Damaa xool ba sama yaram bi sax moo ngi daw. Fu mu toll nii damay lox ndax dama tiit ci meer bi ak ay bëtam, bëtam yu ñaaw yi muy xulli di ma xool rek." Foofu Ami daane ko: "Delia, kii day jaay rek. Saar yi Yàlla moo leen teg nattu, seen ñàkk da leen di indil ay coono ba day feeñ seen kanam. Saa boo yaakaaree lenn ci ñoom rek, loolu rek ngay gis, waaye du dara. Sa xarit yi sànq ba tey ñoo ngi lay woo, njëkkate yow meer bi moo la tee dem. Jugal nga dem nga fooyi."
Mu ne ko yaay, mënumaa dem de, ndax sama yaram bi day lox te dafa diis gann, kii moom ñemewuma ko ak ay bëtam. Bi muy wax loolu, siggi di xool meer bi, tasanteeg sustu meer bi ne ko xujj di ko xool, xulli ay bëtam. Foofu Deliya nag xol bi bon, mu ne ko meer, xulli waay, man ngaa xoole de, sànq ba tey yaa ngi may xool. Xanaa sooy xool nit bam leer la nàññi kii ci xool bi nga koy xool lay waxtaan, nga bàyyi xool bi nga koy xool nag. Ah, nit day am xel te bët day am ndox. Bi mu waxee loolu, meer bi daal di muuñ. Noonu Maas daan ne lan la Deliya, lan moo xew? Mu ne ko xanaa meer bi toog suñu wet téema di ma xool rek, xool na ma ba sama yaram bi daw, mel ne ku ma bëgg a lekk, kii xanaa dëmm la. Foofu ñoom ñépp daal di dar seen loxo seen gémmiñ. Maas daan ne ko ay Deliya, Deliya, looy wax nii? Wax ñaaw yi mooy waxi lan? Nit koo xamul nan nga ko mën a waxee baat yi? Ñi nekkoon ci bërëb boobu yépp te dégg coow li, ñii di xalab Deliya naan xale bii daal dafa amul yar, ndax sànq ba tey yëfi ku yaradiku ak di wanewu rek la fi nekkee. Ñenn ñi tam di xalab meer bi naan meer bi dafa mën a xoole, ku fi ñëw rek di nga wax ak mën a xooleem, su la téewee balay xool doo ko teg nit ndax ay bëtam yu ñaaw, te bu la xasee singale ci ab xoole rek bay boo nga jug ñibbi, te xam ne nga dem ñibbi doo ngay tax mu tàqale koog yow. Meer bi daal mën a xooleem gi ku fi ñëw di nga ko wax. Waaye ànd ak loolu lépp nag, Maas moom bis boobu taxawee na taxawaayu kilifa, wax doomam dëgg, naam dóoru ko, ndax nee na ko Deliya, tey moom tooñ nga ma, tey moom tooñ nga ma ba fa tooñ yam. Kii mag la te fii place publique la, xamoo koo fi dajal, bul xam koy tooñ ak kan nga dul tooñ. Magum jëmm nga koy wax kàddu yu ñaaw yi, tooñ nga ma de. Noonu Maas daal di gestu meer bi ne ko yaay, bal ko àq de, kii da di xale, jëmm ji ni mu tollu xelam mi tolluwut noonu. Li ngeen yaakaar ci moom ay at ba teg ko mag du mag, dafa perokas rek. Kon nag jàppal ne xale bu ndaw mooy wax ak yow, nga jéggal ko te Yàlla rek tax. Noonu meer bi daal ne ko déedéet, bal àq, kii mënuma koo baal. Lim ma wax tey nit musuma wax lu ma naqaree noonu. Bi ma juddoo ba tey nit a ngi doog a am fit taxaw jàkkaarloog man di ma traité dëmm. Ñàkk naa nag, ñaaw naa loolu, amuma, waaye nag taxul ma ñàkk fayda. Lim ma wax nag duma ci xuloog moom, duma ci werante ak moom, duma ci xeex ak moom, waaye nag sama àq maaka moom, baaluma ko te bàyyi naa ko ak Yàlla, Yàlla na ko mbedd mi yar. Bi mu waxee loolu rek Deliya yuuxu ko ne ko jugal fii nga naan ay mbedd mi yar rek, jug attaqué meer bi, daal di fel bagaasu meer bi ne ko dama laa tooñ, léegi dama romb ci tooñ la, yow nga xulli ma ba may bëgg a lekk ba may bëgg a jeex. Soo ma bàyyeeg mbedd mi bàyyi maag sama xarit, ndax man mbedd mi rek laay àndal suba ba ngoon ma dem tëddi. Foofu nit ñi daal di jug daw dugg ci diggante meer bi ak xale boobu di Deliya. Maas tam ñëw daal di téye loxo Deliya ne ko meer nag yow xamoo kuy maslaa ak yow, maa ngi bëgg lu rafet di waxtaan ak yow ngay ñaan sa ñaan yu foor yi. Deliya ne ko papa noppil, amul ay ñaan, kii suma àqam mënalee dara na ma rey fii ma taxaw ma dee, lijjantiwuma la, dëmm yu bon yi nii rek ngeen di def di dugg ci biir nit ñi di leen lekk ba ñu jeex. Sa mën a xoole gi ñépp a ngi koy tudd fii, sa njaay mu bon mi, baadoola bu bon bi nga taxaw sama kanam naan ay Yàlla na la mbedd mi yar ak patati patata. Foofu Deliya di jaay reewande meer bi. Meer bi ne ko baax na, man moom duma xuloo duma xeex, waaye doxal rek, àddinaa ngi sa kanam. Jamono yooyu Duudu ak Isaa muy doomi laay ji ak doomi Maas ji ñoo ngi jooy ay jooy yu metti. Bi coow li ne kurtum ba Deliya di xuloog meer bi di ko saaga di ko wax ay baat yu ñaaw, meer bi di ko ñaanal boole kook ay jooy yu metti, ndax bagage yi mu yaakaaroon dépense muy njaayam boobu Deliya tuur na lépp ba pare boole kook di ko xas. Xale itam di jooy jooy yu metti, seen yaay yi di leen nax ak di arranger coow li. Noonu tam la ñenn ñi jàppale meer bi bagage yi nga xamante ne moom lay jaay yi ci yàquwul, ñu daal di koy jël tegal ko ko ci palaat bi, meer bi yanu ko daal di dem. Biteel yi nga xam ne jot naa toj gerte gi tuuru, ñu bàyyi ko ci bërëb boobu. Noonu tam seen bis boobu yàqu ba mujj gi Maas xajatul ci bërëb boobu, ndax ñépp a ngi wax Deliya dafa yaradiku, lu mu bon bon kee mag la, daf ko waroon a jox cër. Te nag nit moom soo ko gisee muy dem, gis ko rek muy dem te bul xam kii kan la, ndax meer bi des fois kenn biiram di metti mu ñëw moccal la ko.
Nga jugaat nojju dem doxi say soxla. Maanaam daal, ginnaaw meer bi dem, ñu baree ngi seedeel ay yëf ci meer bi ba Maas xajatul woon ca bërëb boobu. Noonu la àndaateeg njabootam delluwaat ca hôtel ba ñu luyee pour bu ñu xëyee suba préparé wu delluwaat Ndakaaru ca seen kër. Waaye cay bis boobu ca guddi, nekk na guddi goo xam ne xale bii di Delia du ko fàtteeti mukk ci ak dundam ba keroog muy dee ñu sàng ko suuf. Bala ñuy continuer, dañuy leen di présenter suñu partenaire bi nga xam ne moo ànd ak ñun ci liggéey bi pour yan bi gën a woyof. Muy Le Coran Soigne. Le Coran Soigne dañoo ñëw pour noppal leen, indil leen ay produits yoo xam ne bépp gàkk-gàkk bu nekk sa yaram daf koy dindi ci ni mu gën a gaawee. Lu ci mel ne faru rab, cat, liggéey bu bon wala làmmiñ bu ñaw, képp ku mu dal ak ku mu dalagul, gaawal gaaw nga jokkoo ak ñoom ñu jaay la ci seen produit yu baax yi te efficace. Faru rab nag moom mën naa ne moo fees dell ci suñu réew mi, ñi ko fi am bari nañ trop te jéemuñu koo faj. Gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne, ñu jéem cee taxaw ngeen faj ko, ndax li mu mën a yàq ci sa dund bari na trop. Boo jokkoo ak Le Coran Soigne, dinañ la jox suuru boo xam ne boo ko dee utiliser dina ko dindi lu mu sori sori ci yow ak lu mu yàgg-yàgg, dina ko raxas ba mu set wicci, nga nekkaat ci jàmm, mën a continuer sa dund. Seen huile bi tam ñëw ne ko danduma, képp ku ci wut di ko jëfandikoo di nga tàqalikook cat, liggéey bu bon ak làmmiñ bu ñaw ak bët bu aay. Ci diir bu gàtt mu tàqale la lépp ba pare protéger la ba leneen luy ñëw mu aar la ba nga mucc ci jàmm ak salaam. Seen liggéey nag ñoom La Coran Soigne, lépp dafa dëppoo ak alxuraan ak sunna. Kon gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne, seen wér gu yaram moo leen yitteel. Ca Yàlla, guddi googu nekkoon na guddi gu doy waar ci Delia. Ginnaaw ba ñu defaree seen bagaas, préparé wu suñu xëyee fajar tell, ñu topp fajar gi delluwaat ca Ndakaaru ca seen kër. Guddi googu nag la nattu dal xale bii di Delia. Ca Yàlla, bi ñépp demee tëdd, ku nekk dugg sab néeg tëdd fa seene nelaw, waajal suba delluwaat fa nga jóge woon. Delia tam tëdd ci néegam, yor téléphonam di wax appel vidéo ak xaritam boobu di Nabu, di ko wax li xew Sali ak xale yu góor yi niñ koy toppee, ba nettali na ko sax meer bi mu amal problème nga xam ne moo yàq journée bi yépp. Waaye Delia bi muy waxtaan ak Nabu ci mbirum meer bi, noonu mu tëddee ci lal bi la sentir ne am na ku tee boppam di ko raay, di wax ak moom kàddu gu suufee suufee.
Yaa Delia, xale bu rafet bi, ñépp la bëgg, waaye nag teg naa ci yow loxo.
Foofu Delia dal ne bëret, waaye gisul kenn ci néeg bi. Mu xool gauche droite, gisul kenn, waaye mel na ne sentir na ne am na ku loon raay boppam, waaye tam doon wax ak moom naan ko: yaa Delia, xale bu rafet bi, ñépp la bëgg, waaye man maa teg ci yow loxo. Baat boobu moom dégg na ko, waaye tam mu toog di analyse ndax lii lu mu reefe la wala lu mu xalaat la wala lu am la. Noonu mu daal ne Nabu: may ma tuuti ma am lu ma lijjanti. Nabu ne ko: lan la, looy mel ni ku tiit ba jàmm? Mu ne ko: jàmm la kay, maa ngi lay woowaat léegi. Noonu daal di coupé ak Nabu, fay téléphone am. Mel ne nag mu ngi sentir yaramam di lox, fitam mel ne lu dem, mu ragal loolu ci néeg bi. Noonu tam mu sentir yaramam diis loolu, mu daal di jóg wàcc lal bi, dem ci salle de bain bi, sangu ba set, sol kiloot kase, solul sax mbubu, ñëw daal di tëdd ci kaw lalam. Xelam tam xaw a dal tuuti ginnaaw bi mu sangoo ak ndox. Bi mu tëddee ab diir, fay làmp bi ba commencé di jàppanteeg ay nelaw, commencé di forbët, moom Delia sentir ne mel na ne am na ku dajji portu néeg bi.
Tell dugg si ci néeg bi, waaye Delia mënul wax, mënul yëngatu, mënul jug. Moo ngi xool, xippi ay bëtam, di jàkkaarloog benn jëmm ju ñool, sol yére yu ñuul kukku, karawu boppam wàcc ba ci suuf, karawi sikkinam wàcc ba ci suuf bay direeku, di dox wutali kaw lal bi. Delia mu ngi bëgg a yuuxu, waaye mënul yuuxu. Delia foofu mu ngi kat-kat yi di góorgóorlu, waaye mel ne dañoo takk jëmmam ci lal bi ak làmmiñam. Mel ne daal moo ngi xoole di gis liy ñëw, waaye mënul yuuxu, mënta def benn effort pour mu bañ a agsi. Jëmm jooju ñëw ba tiim ko, dal di koy wax kàddu yi.
Delia, tey moom wan nga ma sa taar ca tefes ga ba ma bëgg la, topp la, waaye tey ma ñëw sa kër nag pour dugg la. Delia, teg naa ci yow loxo. Jinne bu soxlaa daqaar, ku yéeg dangay daanu. Jàppal ne nag bis ne ka tey, ku la nara bëggati dama koy rey. Koo nara bëgg sa xol ku dul man, dama koy rey. Sa biir xol bii, sa papa ak sa yaay biñ ci def sax, man daf ma déranger, te bu ñu amul sens dëgg, ci samay loxo lañuy mujj. Delia, bis naka tey man maay sa jëkkër, man kase, duma la bokk ak kenn.
Noonu Delia ne xujj di ko xool, mënta wax, mënta yëngatu. Jëmm jooju daldi yéeg ci kaw lal bi, tëdd ci kawam, daldi seey nag ci jëmmam, maanaam tëdd ci kawam rekk, seey ci jëmmam, mel ne ku ko dugg. Foofu Delia daldi ne bëreet ci lal bi, yanu ay loxoom rekk, daldi yuuxu yuuxu yu metti loolu sax, waaye yuuxoom yi mënta génn néeg bi, ndax hôtel yooyu seen liggéey bi day mucc ayib. Bi mu yuuxoo ba pare toog, gis na ne daf loon gént, waaye tam mu tiit ci boppam loolu, ndax yaram baa ngi diis gan gan, ay tànkam tam diis loolu sax. Foofu nag Delia toog ci lal bi, jël loxoom teg ko ci gémmiñam, mel ne ku jommi. Géntam gi nag di ñëwaat ci bopp bi ak kàddu yi mu dégg ci gént gi. Cey, foofu nag Delia daal di tiit, tiit loolu sax. Cey Yàlla, mu nekkoon lu doy doy waar. Fii lañuy yemale épisode bu tay bi, di leen jox dig daje épisode 3 bi du yàgg dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Dalal ak jàmm ci suñ maison production, suñ production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi, ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube bi. Suñ production, sunu mbégte, sunu mbégte,